Déglul ma wax la jikko yi baadoola tey ba nga xam ni kiy jarul di defal say mbir jarul sax xam. Baadoola rekk ma soof, jikkoom ya bon na te sew, day fàtte démb di wor, jikkoom ya salte na cam. Loo xëy defal ko ko nag mu jël te naa maa moom, man rekk maa yelloo jëfal lu mel ni le tam. Baadoola boo ko mayee ab junni tey ba mu bég, ëllëg mu ñëw yitte woob dërëm amoo du la gëm. Baadoola moom bu gisee lu baax te jekk ci ñépp mu guuxle xam ya te naa na ñépp bàyyi ma am. Baadoola saa bu duggee mbooloo mu ñépp ni tekk, moom rekk ngay dégg muy ruubee ka wax ni a cam. Baadoola loo ko defal mu bég gërëm la ca tey, ëllëg mu xas la te naa baaxul ku nay la a cam. Baadoola lum la xamal ci jëf ju ñaaw ni ko cas def ko fital soxi bal ngir rekk man di la jam. Sa jëf yu baax yi nga jëf daawaki ren xamatul ngir fàtte démb di ay jikkoom te mooy la mu xam. Baadoola fum la taggee ëllëg mu xas la fa ngir ak kersa moo deñ ci moom, du rus te ñàkk na jom. Baadoola baaxul ci kër, ab àll baaxu fa sax, man mi di woy Muxtaar bañ naa ko soof na ma cam. Xaaral ma yam file kon ndax ay jikkoom bari na, baadoola tey su ma toppee jikkoom yi wax ba na gam. Maxtaar Taalif Vision.